Képp kuy journaliste, sa fit waratul dal, ndax saay soo yeewoo mën nañ la convoquer, entendre la, dugal la prison. Et am na ci loo xamante ne quand même lu ñu jaaxal la, ndaxte ci diir bu gàtt ñu jàpp fi ñaari journaliste. Pape Alé lañ njëkkoon a jàpp, et bañ koy jàpp dañoo pare woon pour lancer li wax les assises nationales des médias. Dafa pare woon lépp pour lancer ko, ñu jàpp ko, dugal kaso, ñu bàyyi ko nekk ci xeex bi. Tey jii nii ba ñu nekk ci travaux préparatoires yi pour lancer waat assises yi, redémarrer waat machine bi, dañ ñuy liggéey jeudi, vendredi ba mu convoqué Pape Ndiaye, jàpp ko, dugal, tëj. Mais xanaa kon léegi dañoo bëggatul ñu toog xalaat maanaam suñuy mbootu biir, jéem ci trouver ay solution pour jéem ko faj, parce que yaakaar naa ne bu ñu defee assise, nañ def càmbar yoo xamante ne nañ identifier problème mu secteur bi vraiment, aussi duut baaraam aussi gàkk-gàkk yi nga xam ne am na ci métier bi, et jéem ci trouver ay solution, fexe ba nga xamante ne vraiment métier bi dina gën a professionnel et dina gën a nekk lu responsable ci doxalin bi. Mais aussi entreprise de presse yi dinañu gën a am koom boo xamante ne dinañ mën di fay reporters yi correctement, vraiment mettre leen dans les conditions. Parce que gis nga, problème bu amee, il faut ñu wut saafara, et yaakaar naa ne saafara soosu noonu mu ëpp solo jël journaliste di ko dugal prison, di ko tëj, ndaxte kat loolu bu amee dafay yàq worma réew mi, yàq suñu niveau de démocratie. Et je pense que léegi nii, jamono jii nii sax, au niveau international, les partenaires booy wax ak ñoom dañ leen ne: ah, Sénégal de dafa am recul démocratique ci li ñuy wax maanaam liberté de presse. Et loolu quand même bu ñu la koy wax, sa yaram day daw, parce que sénégalais nga et ñaan nañu Yàlla di am way bu ñaaw boobu noonu, mais dañu ko teg et mënuñ ci dara, ndaxte ñun fi mu nekk nii ñun ñuy xeex pour ñoŋal métier bi, ñaanuñu Yàlla ñuy tëj ay journalistes. Et puis aussi Cheikh Niass, li mu wax man du ma ci ñëwaat, parce que juste la et li muy wax xam na ko, maîtriser na ko. Et Pape Ndiaye bu nañ ci ne dafa fauté, mais muy magistrat yi di état bi, mais waroon nañu mën a def lu ñuy wax droit de réponse, parce que aussi mbir mi dafa am lu ko réglementé. Ñun nekkul ne métier boo xam te ne da ngay ñëw lay rek dugg ci biir. Non, bu defee droit de réponse bu jébbal ko Moustapha Diop mii, dina koy génne fa mu ko na mu ko war a génnee, wala Pape Ndiaye ci boppam fi mu toogoon wax, mu toogaat fa waxaat leneen ne carrément kat li ma waxoon kat maa ngi jéggalu, damaa juum, parce que nit yi ñëppay juum, duñu malaaka, duñu yonent, ay nit kese lañu. Waaw, ay nit kese lañu. Et donc je pense que defoon droit de réponse boobu noonu, Pape Ndiaye def ko, Moustapha Diop mi def ko, moo gënoon a yenu maanaa jël nit xañ ko liberté am, xañ ko njabootam, andil ko ay jafe-jafe, parce que ku ne xam ne li nekk ci prison. Et vraiment aussi it fekkente ne loolu doyu leen, mënoon nañu it saisir ki nga xam ne mooy CORED, parce que ñun ñoo samp CORED pour maanaam métier bi, jalgat yi nga xam ne moom la confrères yi def, CORED di leen sanctionné, mu am tribunal des pairs, ay kàngam nekk fa ñoo xam te ne vraiment ay journalistes retraités lañ, yàgg ci métier bi, xam métier bi, noo bindee xam nañ ko, noo waxee xam nañ ko. Bu ñu leen saisiroon CORED, bu dee Pape Ndiaye dafa fauté, dinañ ko daan daan gu metti, même bu jaree ñu ne ko kat fii ak diir doo am carte nationale de presse, wala fii ak diir dootoo waxati ci télé bi, wala dootoo bindati, dinañ ko def. Et donc pour wax nañ que ne maanaam bu ñu defoon li ñu war a def, saafara dina am, te nit ki kenn du ko jéem a toroxal wala di ko jéem a xañ liberté, parce que nag bu ñu waxee dëgg nag, mbir mi jë Pape Ndiaye ni nga ko jàppee nan dañuy tijji information judiciaire ci loo xam ne wax nag ba mu jàll, ñëpp gis, ñëpp dégg, nga ne da ngay tijji information judiciaire, la ngay lijjanteeti, looy wërati, lan ngay ban information ngay wutati waat? Ah, vraiment mbir mi doy na waar. Boo pare nga boole ci six accusations, six chefs d'accusation yoo xam ne saa waay man damay ne xanaa Pape Ndiaye dafa àndoon ak ay terroristes, wala Pape Ndiaye da doon jéem leneen loo xam ne ñun yëguñu ko, xamuñu ko, wala lan moo xew ci li mu wax noonu. Vraiment, après man vraiment dama amoon njàqare et Yàlla xam na ne nelaw moo. Léegi nag li des mooy que ñun journalistes yi, muy technicien des médias, muy acteurs yi yëpp ñu fi nekk ñëpp ci métier bi, dañu am obligation défendre suñu profession, dañu am obligation jóg def li ñu war a def pour que lii mu bañ a amati. Bu doon médecin la, gis ngeen ñoom ni ñuy def ak ni ñuy xeexee. Bu dee magistrat yi la, ci saa si ñun dañ koy lijjanti, enseignants yi noonu. Waaye ñun moom, saa yi suñu jàppee ni tëjee, ñu ne ah, diwkat moo ko def, ni muy waxee nii, wala dafa far fii, wala non. Man je pense que il faut que ñun suñu biir ñu jël suñu fierté ak yi ñuy wax yoo xam te ne vraiment amul bopp amul genn, ñu tekk fële, ñu xam ne tey Pape Ndiaye la, suba mën na nekk Ibrahima Lissa Faye, wala mu nekk Migui Maram, wala mu nekk Moustapha Diop, wala mu nekk keneen. Donc personne n'est à l'abri, surtout ci contexte bi ñu nekk nii nga xam ne c'est vraiment très chaud. Et yàggul dara ay journalistes gaañ nañ leen fi, ñu jàpp nañ leen fi saa yi su événement amee. Et loolu noonu yëpp day wane ne carrément que la liberté de presse mi ngi en danger et que dañu war a jóg ñu protéger ñàkk suñu profession bi. Bu ñu ko deful, leneen lu am lu nekk, bu kenn ñëw ne ah, man kat bañ ma woowee pour ma jàppale sama confrère ci xeex bi, dama doon wut fu ma làqatu wala di wut maanaam lay. Waaw. Et loolu je pense que il faut que ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel et surtout aussi di woo ci xeex bi, parce que suñuy partenaire lañu. Et saay su nekk aussi fu ñu gëstoo gis leen, muy les organisations de défense des droits humains, que ce soit Amnesty, que ce soit RADDHO, LSDH, waa ñoom Siggil Jigéen, ñoom Alioune Tine, muy ñoom Y'en a marre, di waa FRAPP, di en tout cas organisation yëpp, di Comité sénégalais des droits de l'homme, képp koo xamante ne vraiment mën nga ci dara, nga ñëw nga def ko. Et je pense que li ñu defoon Papa Alé génn, il faut que ñu andiwaat plan d'action yu mel noonu ak doxalin yu mel noonu pour fexe vraiment Pape Ndiaye mu génn ci kaso bi. Dëgg la nag, biñ ko jàppee boobu ba léegi aussi tooguñu. Ñun waa CAP ñu ngi def ay jéego jàmm pour ñu mën ko bàyyi. Bañ ko placé garde à vue boobu léegi ñu ngi di woote, di lijjanti, di waxtaan, parce que dañuy ne balaa ñuy radicaliser wu wala balaa ñuy dem ci plan d'action, nañu négocier, waxtaan ba ñu ñëpp xam ne carrément joxe nañu cër et vraiment jéem nañu, tële nañu. Li fi des mooy vraiment retrousser les manches, jéem a ñafe xeex bu mu génn, moo fi nar sës. Et parce que mi ngi commencé bëgg a yàgg ci kaso bi, et loolu quand même je pense que fa am njaboot, mais aussi ñun suñu confrère la, suñu raq la, et duñu nangu quand même seetaan ka muy toog lu yàgg ci kaso bi. Merci, jërëjëf.